Ngi leen di sant, di leen di gërëm ci wuy si bi leen ñu wuy si. Damay doore jaajëfal Gabriel mi. Man maa ngi tudd Abdou Karim Seck, maa ngi dëkk Xombol, quartier bu ñuy wax Ginnaaw Raay, foofu laa dëkk. Maa ngi ñëw jóge Xombol ànd ak sama doom. Bu ma nee sama doom, ki ma àndal sama jabar, sama magi papaay, sama magi jabar mooy papaam, ñu koy wax Seynabou Diop. Moom mi ngi liggéey ci rajo communautaire yi. Am na benn rajo bu nekk Xombol bu ñuy wax rajo Sigil Jigéen. Kon defe naa daanaka boo nee Sigil Jigéen rek, yaa ngi bëgg a wuy si xëñ na ci APROFEV bi, muy association d'appui ci affaire jigéen ñi daal. Donc moom laa àndal, ñu jógee Xombol ñëw fi. Affaire bi rek bi mu amee boobu ba léegi, defe naa tey jii laa ci mus a ŋaang wax. Defe naa su ma juumul, xëñ na am na jamono yooyu am na ay chaîne de télévision yu mel ni comme seen, waaw, seen TV, parce que defe naa Njaga Diop Fall Njaga jamono yooyu fa mi ngi foofu, ak yeneen, xëñ na yeneen kii yoo xam ne peut-être à travers réseaux sociaux yi ci lañ ko gisee woon, bëggoon maa laaj sama version, mais ba boobu ba léegi àdduwuma ci. Comme ni mu ko waxee, El Hadji Souleymane Ciss mi ngi dëkk Xombol, mi ngi dëkk Thiès, am benn xaritam buy liggéey poste Xombol. Moom El Hadji Souleymane Ciss moom it nee na poste lay liggéey fii ci Dakar. Donc mu ñëwoon Xombol doon seet si xaritam boobu. Xaritam boobu mi ngi dëkk ginnaaw raay, suñu wetu kër. Xaritam boobu rek day ñëw di suñu kër, dafay fréquenté. Naam, man fréquenté wu, mais day ñëw suñu kër, foofu lay waxtaan see. Ñun suñu kër, kër gu mag la. Donc moom bu liggéeyee ba wàcc day ñëw kër ga, nekk fa di waxtaan. Donc fa la xamee sama jarbaat boobu Aïssa. Aïssa moom it dafa am benn xaritam bu jigéen, ay moroomam daal yoo xam ne ni ak kër ñëng mooy xaritu Souleymane Ciss boobu ñoo taqaloo kër. Moom rek El Hadj Souleymane Ciss dafa am benn bés mu ñëw Xombol doon seet si xaritam boobu ñing, fa la gisee Aïssa, Aïssatou Diop. Aïssatou Diop defe naa mooy photo bi nekk ci digg bi, ah. Waaw, ki nekk ci digg bi. Bi mu ñëwee doon seet xaritam boobu la gis Aïssatou Diop bi ànd ak ay xaritam. D'après ñing moom li mu wax, nee na foofu la El Hadj Souleymane Ciss gisee Aïssatou Diop, foofu la ko bëggee, xamal ko ni moom tànku caaxaan tax koo jóg. Xale bi daal vraiment ni mu ko gisee bëgg na ko, te bu sañoon am ko comme soxna. Ñu ngi xamal ko ni ah, bu fekkee xale bi ngay wax de, këram de xam naa ko, waaye leen tamit mun naa ko wax, bu fekkee ci ay qualité, man de depuis bi ma xamee di fréquenter këram, xam naa xare bu yaru la. Li ma ci jaaxal rek mooy xale la te dafay jàng, mais yaayam moom xaw ma ko, mais tantam xam naa ko, ni ki ñuy wax aussi nijaayam xam naa ko. Mais bu fekkee loolu rek nga bëgg, incha Allah rabbi man dinaa dox tànk yooyu. Alors ci noonu ci la commencé di dox tànk yi, ñëw am benn bés mu daan may woo, moom ñing moo ma ci beneen kër. Bi ma ñëwee mu xamal ma ni jar waajooju daal El Hadj Souleymane Ciss noonu la tudd, dafa bëgg sama jarbaat bi comme soxna. Ah, te comme man maay nijaayam, parce que bi mu ñëwee kër ga laaj na tantam bi ne ko kii de nijaay jarbaatu Karim la, yaa mi ngi fële, nu mu tëdd, mi ngi Mauritanie, mais waxal ak nijaayam. Loolu moo tax mu woo ma di ma koy wax. Bi ma ko waxee ma ne ko ah, waaye yow mi naa ma ne ko mais mbir mi moom tembeeral na, te man li ma jaaxal mooy Aïssa mii dafay jàng. Beneen affaire bi mooy xam naa ni yaayam du bëgg xale bi di yàq njàngam ni day fay def ay mariage ak affaire yooyu, mais Aïssa sax kañ la fii juddu bay nobante bay ba ngay ñëw naan da nga kii. Mu ne ma en tout cas daal kii ma lay wax nii, naam nekkuma xaritam noonu, maanaam du sama morom bu may àndali, mais bi ma nekkee xale doon jàng taset bi ma dëkk amuloon lycée au temps bi ma admee rek laa dem foofu la ma ay parents am hébergé ci kër ga, parce que foofu amuloon CEM.
Donc seen kër ni ma seen magam bi téye, seen waa kër yi vraiment ni ñu ma téye, te mu nekk nit ku baax, parce que El Hadj Souleymane Ciss jàng na et puis am na avenir, ndax wax dëgg Yàlla day militer ci benn parti bu ñuy wax parti xam moom Macky Sall bi. Donc ci loolu daal, wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ni daal xam naa ni bi ma waxee loolu ma gis sa jarbaat bi daal, wax dëgg Yàlla xam naa ni daal bu ñu nekkee dina baax. Te même bi ma ko waxee problème jàng bi sax, dani ma njàng mi moo amul benn problème, comme moom Dakar lay liggéeyee poste, am na benn magam bu jigéen bu nekk foofu surveillante, moom di Aïssa dina ko mun a transférer yóbbu ko foofu. Man ko ah mi ne waaw. Man ko mais ba léegi man dama amagul droit, bien que rek Aïssa mii ak magam ci sama loxo lañ nekk, parce que ñoom biñ nekkee xale yu ndaw leen seen yaay jëlee Mauritanie indi leen. Donc Aïssatou bi muy ñëw Xombol xale bu ndaw la, maa ko yar ba mu war a jàng, ma dugal ko école, fa la nekk di jàng ba ni muy defee quatrième. Jamono ju koy El Hadj Souleymane Ciss di bàyyi dafa yàq jàngam, parce que xale bi quatrième la yem. Man ko rek lii nga ma wax nii yëpp, ah man dinaa la waxal sa doléance, dinaa woo yaay xale bi wax ko. Jour bi may jëlee sama téléphone di woo yaay xale bi di koy wax, yaay xale bi daf maa coupé complètement, coupé ma on est. Ma daal di bàyyi, ma daal di bàyyi, bàyyi, bàyyi ba un jour ma am, comme man dama yëngatu ci affaire santé communautaire, ma am benn dëkk bu ma demoon, dëkk bu ak Xomba war nañu wax ay 5 kilomètres, ba dëkk bu tudd Njóobeen. May def di may nekk nii ci benn kii, benn ISC, mu daal may woo téléphone ne ma man dey damaa woo yaayu Aysatu, doon ko doon wax affaire sëy, affaire mariage ak Aysatu, mais daal nee na ma léegi comme papaam mi ngi Tiwaawan, léegi nag ma yóbbu ci papaam. Man ko waa mais yow Souleymane mi, man ko yow kan moo la jox numéro téléphone yaayu kii? Mi ne ma Aysatu. Man ko Aysatu moo la ko jox? Mi ne ma waaw. Man ko léegi kon xaaral ma vérifier. Ma daal jël sama téléphone woo Madeleine. Moo woowee Madeleine, Madeleine ne ma ah moom kat nee na da koy takk, bu ko takkee comme léegi Aysatu déwén la war a def troisième, donc déwén la war a def bac. Léegi daal nee na te bu ko takkee da ko yóbbu Dakar ci wetam, ndax moom Dakar liy liggéey poste, dina ko mën a suivre pour muy jàng ay affaires yooyu. Man ko ah mi ne ma, man ko ah man de nijaay dong laa, da ngeen maa dénk, xam naa daal moom magam maa ko yoree ba mu nekk ba mu am war a am jëkkër, ma ngay sëy parcelle. Moom ak magam, beneen magam bi ren jii lay def bac, moom moo ci tegu, te moom mi ngi def quatrième. Ah léegi comme nu yow noonu nga ko gisee mi ah man ko ah amul problème, léegi man dinaa ko jox numéro téléphone papaay Aysatu, bu ko defee moom mu woo ko. Mi ne ma amul problème. Ma daal di koy jox. Ma ko joxee, ñu teg 2 jours, moom Souleymane mu daal may waat, ñing moo ma waat, ñing xaritam bi, mu ne ma Souleymane kat dañu comme léegi ñu ngi ci gàmmu gi, muy période gàmmu gi, gàmmu gi passé ci bi ñu bi burdu bi di waaj a jeex, mi ne ma daal fu mu nekk dañoo bëgg a avancer affaire bi. Man ko ah na ngeen ko bëgg a avancer? Mi ne ma yaay Souleymane Ciss day def chaque année dafay dem Tivaouane, fa lay jeexalee burdu bi. Léegi dañoo bëggoon yow au moins le lendemain demain nga ñëw, parce que moo nekkoon veille fin burdu bi. Bu ko defee léegi yow boo ñëwee ñu ànd, ma nga xam kër ga, xam mbokk yi. Su ko defee man dinaa jógee Dakar ñëw, Souleymane actuellement ma nga fa. Bu ko defee seen waa kër yëpp ñu àndandoo dem Tivaouane, mu gis kii bi. Ndekete ñoom bi ñuy ànd pour dem Tivaouane, ñoom dañu décidé woon bu ñu demee foofu Tivaouane rek ñu mayee ko. Donc ñu dem Tivaouane, def benn délégation mag dem Tivaouane. Bi ñu demee Tivaouane tamit, wax dëgg Yàlla, papa yi ñoom Aïssatou nekk ay nit ñu baax, parce que Aïssatou bi mu nekkee xale, ñoom bi ñu nekkee xale, man laa leen yore, ñu waxtaan ba kii papa yi Aïssatou ne leen rek fii même bu ngeen fi bëggoon a may Aïssatou sax man maay bañ, Aïssatou kenn du ko fi mayee. Nijaayam ji nga xam ne ni bi mu nekkee xale moo ko téye ba mu màgg ba mu toll nii, su ma sañoon rek Aïssatou di sëy, mais comme affaire jigéen la, ah moom jël na ay responsabilités, yaayam tamit jël na ay responsabilités, ah moom amul problème. Mais daal comme man maa nekkoon nijaayam, yor ko ba mu toll fii, moom léegi may na ma baatu baay bi, lii moo indi ñu bàyyi la ma xale bi. Donc mu nekk alxamis, alxamis lañ ko maye, mu nekk alxamis 21 octobre 2021 lañ ko mayee fee ci jumaa ji. Kayit yii ñu yore nii certificat de mariage la, day attesté. Jàkka joo dem suñu mayee dañuy jox kenn nu mu tëti Jëkkër ji benn wala ki ko représenté, ki représenté ku jigéen ki ñu jox ko benn, benn bi ñu garder ko ci jumaa ji. Donc alxamis lañ ko maye, àjjuma, samedi mu yónni ay magam ñu ñëw ni dañuy jël xale bi pour yóbbu ko Thiès, parce que buñ ko yóbboo Thiès, à partir de Thiès lañ koy préparé yóbbu ko Dakar. Te comme école day waaju ubbi, dañu bëggoon léegi xale bi ñu teel a mu teel a am foofu place fii à Dakar ci école bi koy Souleymane di dugal. Fekk Souleymane ne ma na nga préparé ay kayitam, certificat de scolarité am ak ñaari extrait de naissance. Léegi nag ma ko joxal ñing, bu ko defee Aïssatou moom mun koo yóbbaale. Amul problème. Ah, samedi ci guddi lañ fa jëlee Aïssatou indi ko à Thiès. Bi ñu koy indee Thiès, Aïssatou fanaan samedi. Dimanche ci guddi la Souleymane Ciss ànd ak Aïssatou yóbbu ko fële, yóbbu ko Dakar. Yaa ji rek dafa ñëwoon ci takk gi. Yaa ji Mauritanie la nekk, mais ci takk gi yaa ji dafa ñëw. Yaa ji altine ci fajar moom la xëy jël oto ñëw Thiès pour mun a dem Mauritanie. Fekk yaa ji bi muy dem mi ne ma ah, comme ci dimanche bi woo naa Aïssatou doon ko la laaj, xëñ na moom dafa jàpp ni samedi bi xëñ na mook jëkkër ji war nañu tëdd pour mu laaj ko daal. Mais bi mu wooyee Aïssatou, ay laaj ko Souleymane, dane ko Souleymane kat dafa génn. Mi ne ko génn, Souleymane fu mu dem? Mi ne ko Souleymane daal nee na dafa dem ca armeer ya pour dafa dem armeer ya pour siyaare papaam. Mi ne ko mais yow fan nga nekk nii présentement? Mi ne ko man maa moom daal maa ngi ci néeg bi ma ñëwee ba léegi, néeg bi ma nekkoon fa laa nekk. Mi ne ko waa mais an sa goro yu jigéen yi? Mi ne ko sama goro bu jigéen de mi ngi fii ci mi ngi ci biti. Mi ne ko mais yow boo na nga dem sa goro yi nga nuyu leen moo gën foofu ngay toog, parce que yow yaa ngi ñëw ci kër bu réserve noonu, demal ca goro yi. Mi ne ko ah déedéet, man du ma dem parce que comme moom dane ma naa toog fii xaar ko, fii laay toog xaar ko. Maa leen nar a incité, ma ne ko déedéet, maa leen yow amatoo droit ci sa doom, kii am na jëkkër, dem na sëy, dem na, moom foofu la ko toogloo, yow xamoo kër ga na mu demee. Man demoon naa kër ga, njëkk naa xam kër ga, dem naa kër ga, xam naa kër gi ni mu demee. Donc xam mais xawma rek ci diggante bi, parce que kër mooy demee noonu, doo mun a xam li nekk ci biir. Mais comme fa la nii nañ ko mu kii fa na toog foofu. Ah, man daal ñu daal di bàyyi yaa ji rek. Comme altine bi ci fajar gi man maa ko gunge, bu jullee fajar ba pare man maa ko gunge ak sama soxna, ñu ànd ak moom garage, mu jël oto dem. Mais avant muy dem mi ne ma bu ma teelee àgg au plus tard, xam naa peut-être 6 heures, 18 heures wala 19 heures dina fekk ma dugg biir Nouakchott. Su ma àggee rek dinaa la woo pour laaj la problème Aïssatou fan la toll. Donc amul problème. Ci lundi boobu, première heure bi Fabrice Nguema di def revue de presse am bi, may préparé pour bu pare ay 8 heures yooyu ma dem école pour toppatol ko extrait de naissance bi ak certificat de scolarité bi. Ci la ma Souleymane wooye téléphone, mi ne ma alors Karim? Man ko waaw Souleymane. Mi ne ma ah, fan nga nekk? Man ko maa ngi nii ci kër gi. Mi ne ma ah, man de damaa bëggoon nga génn ndax maa ngi nii ci taxi ànd ak Aïssatou ak ñing. Ndekete moom bi mu jógee Dakar, c'est-à-dire samedi ci guddi, dimanche ci guddi la dem Dakar ànd ak Aïssatou. Ci dimanche bi ci la ñu amee rapport sexuel, fa la tëddee. Mais dimanche bi ay 6 heures, 5 heures, 5 heures, 5 heures 39, 5 heures, waaw, 5, 6 heures moins, en tout cas 6 heures moins 21 minutes, Aïssatou nee na ci la xool portable am, ci la woo benn taxi def ci ay bagages am, ne ko daal yi léegi dama la yóbbu fi nga ne woon. Aïssatou ne ko lan? Mi ne ko dama la yóbbu fi nga nekkoon. Fekk avant ñu tëdd bi ñu amee rapport, nee na dafa dem après affaire bi kiwul, nee na Souleymane dafa génn ci guddi yi dem, nee na wuti ji xawma seen gel yooyu, ñëw ne ko xam naa da ngaa gëj a am rapport. Aïssatou ne ko yow looy wax ni? Mi ne ko non, xam naa daal yow da ngaa gëj a am rapport quoi, léegi daal dama lay delloo fu mu la yóbboon. Aïssatou nee na mu nekk fa di way ay woyam yooyu, di xaar taxi bi, daal di jël ay bagages am teg ko ci valise beeg yooyu, daal di jël drap bi mu laloon, mu daal di jël drap bi daal di koy lem. Bi taxi bi ñëwee ñu dugal ko ci. Aïssatou nee na mu ñu bi ñëwee ba génn, nee na ci la woo benn rakkam bu jigéen bu tudd liis saa sum xama liisun, Nee na ci la ko woo ne ko maa ngi jàdd Thiès. Bi ñëwee ba Thiès ci la jël drap boobu jox ko rakkam bu jigéen boobu. Continuer ñëw Xombol. Bi muy ñëw ci la woo en même temps ñi ngi boobu, parce que nee naa leen ñi ngi mi ngi liggéey poste Xombol. Ci la ñëw ci la ko woo ne ko dañu daje poste. Kooku tamit nee na bi mu ñëwee poste xool xool gisu oto bi, nekkate oto bi avancé na ba ci jumaa ji, jumaa bi taxaw di koy xaar. Nee na bi mu ñëwee ba ci jumaa ji ci la ko yégal ci oto bi. Bi ñuy ñëw rek bay war a jàdd, parce que suñu kër bu fekkee da nga jaar tali bi, da ngay ñëw ba angle Toubatoul, foofu ngay jàdd pour mun a ñëw biir ginnaaw raay. Nee na ci diggante boobu ci la ko wax daal nee ko daal kii daal dama koy delluwaat seen kër parce que du nu mu tëti du amul ndaw, elle n'est pas vierge, lépp li ñu lépp moom sax lépp lu ma doon wax day waxul dëgg. Léegi daal dama koy bàyyi. Xaritam bi ne ko mais loolu wax dëgg Yàlla même su fekkee du demee noonu noonu sax, mais anam bi rafetul. Léegi au moins mënoon nga ko woo téléphone. Parce que détails yi may wax xam nga dafa am solo. Xam nga sax mu am solo parce que problème bi mu amee presse bi yëpp xëy na ñu ci bare bëggoon nañoo jot ci affaire bi. Te comme affaire bi dafa nekk ba léegi mi ngi ci yoon, te comme am na loo xam ne ni xëy na kii ñun suñ ko wool woon amaana lii yëpp di ci engagé wu ba lii ko ciy dal. Donc xëy dafay am solo pour ñu xam affaire yi. Parce que man jàpp naa ni justice ñun ñëpp la. Jàpp naa ni justice yamu rek ci ñuy sol tenue. Justice ñun ñëpp la, muy journaliste beeg muy ku nekk daal moom ci justice nga war a liggéey, nga war a lijjanti. Donc bi ñëwee ba foofu ci la gaaree oto bi daal di may woo ma génn. Man jamono yi may génn maa ngi doon préparé pour dem wutal ko extrait naissance. Ci la ma wooyee ma génn. Bi ma génnee gis oto bi mi ngi ko gaaree à 100 mètres ci ñun fu ñu dëkk. Ma ñëw, ma ñëwee ma ne ko waaw léegi qu'est-ce qu'il y a? Mi ne ma daal Aïssatou mii bu ma sañoon daal comme yaayam da doon baaga da doon laajte ay situation am, war naa war a mën a génn ci oto bi daw dem. Ma ne ko yow loo may làkk ni? Mi ne ma Aïssatou daal war naa war a mën a génn ci oto bi daw dem. Ma ne ah, mi ne ma man ko man kii nu mu tuddati Souleymane, damaa bëgg nga wax ma waxi ku responsable. Mi ne ma Aïssatou daal déggoo li ma la wax? Ma ne ko déedéet. Mi ne ma Aïssatou daal war naa war a mun a dem parce que dara jotu ko. Man ko Souleymane mi ah, man ko man maa la mag. Aïssatou mi ngi am 18 ans, yow yaa ngi am 30 ans. Soo jëlee 18 ans ak 30 ans muy 48 ans, seen ñaari at boo leen ko boolee man maa leen mag. Yow war nga maa war a jox benn gëdd boo xam ne booy wax ak man danga maa war a wax ci lu leer parce que damaa jël nit may la. Mi ne ma daal en tout cas Aïssatou kiiwul nu mu tëti, elle n'est pas vierge. Man ko ah, mi ne ma man ko contrat bi ma doon signé ak yow wala bi ma doon signé tey seen waa kër dañu dama dañ ni par exemple ki ma leen di may jigéen bu vierge la wala jigéen bu dul vierge la wala jigéen bi nii ak nii, da nga ko bëgg mu bëgg la. Ñu laaj ma nee ma ndax kii mus naa sëy, ñu laaj ma ndax nekkul en état de grossesse, lépp ñu répondre. Sa mag a ngi taxaw. Ñu laaj yow sa mag ne ndax ki ñu nar a may Aïssatou ndax am na lu war a ëpp ñeenti jabar, sa mag ni déedéet. Kon léegi lu fi indi problème vierge beeg ñàkk bi ne ma daal en tout cas daal léegi sax man après dinaa la woo quoi. Ne yëkkati 30 000 di ma koy jox. Man ko mais yow Souleymane, yow mais yow da nga maa yeb ñaari yoon. Man kii du ma umpaañam, du ma yaayam, du ma magam bu jigéen, du ma daram, ni papaam laa, nijaayam laa. Nga yëkkati xaalis di ma ko jox te Aïssatou ngi nii ci oto bi, jël xaalis bi nga jox ko ko. Mu daal jël xaalis bi jox ko Aïssatou. Ma ne chauffeur bi léegi avancé ma nga dugal ma yóbbul ma Aïssatou ci suñu kër. Chauffeur bi yóbbu ma, ma déposé Aïssatou ni sama jabar ak ne ko léegi bu yeewoo bu mu sangu, bàyyi ko mu tëdd nelaw ba mu yeewu. Su yeew avant muy yeew rek dem mu jëndal ma sunguf nga joxal nga ruyal ma ko ba ci kanam ma soog a xam lan laay def. Bi ma ñëwaatee ci Souleymane ñoom ñu dem, ma daal di ñëw bàyyi ba ay boori 5 heures yooyu ma jël Aïssatou wax mag ji jigéen ji, man ko léegi àndu leen nga demal ma hôpital Xombol, maa ngi leen di dab. Ñu dem hôpital Xombol, bi ñëwee fekk fa sage femme bi. Bi ñëwee ci sage femme bi laaj ma, ma dugg ci biir expliqué ko. Sage femme bi ne da nga bëgg ma seetal la ko? Mi ne ma waaw. Mi ne ma, ma expliqué affaire bi. Mu daal di jël gant daal di ànd ak Aïssatou dugg ci biir. Bi mu duggee ci biir, bi mu ko seetee ci la génnee ordonnance bi la ma njëkk a bindal muy altine. Altine jour bi Aïssatou ñëwee ay 17 heures laa ko yóbbu hôpital.
Mu bind ordonnance bi. Bi mu génnee ne ma Aïssatou mii de waa ji daf ko gaañ. Man ko ah, mi ne ma man ko ah waa léegi munoo maa bindal benn kayit pour kii? Mu ne ma non, parce que yow li nga bëgg a xam ni ndax am na ndaw wala amul ndaw, loolu du man maa ko déterminer, man sage-femme laa. Mais li ma lay conseillé mooy nga dem Thiès. Nee am pour le moment rek mën naa la bindal benn ordonnance, ay gelule, da koy dem pharmacie nga jënd ko, su ko defee da koy def ci suufam, en attendant suba nga yóbbu ko. Man waa mi man ko bindal, mu bind mooy bii. Mu daal may bindal, ma daal di jël ànd ak ay sut daal di génn. Mardi, lundi, mardi, ma xëy fajar dem hôpital régional Thiès, dem dagg ticket 2000. Ticket yi moo nekk nii bii. Bi ma daggee ticket bi 2000, dem pharmacie. Bi ma demee pharmacie bi asafra, dem maternité. Bi ma demee maternité, Yàlla def ñu presque ñoom ñoo fa njëkk ndax dañoo teel a dem. Bi ñu defee ñoom seen, bi ñuy defee seen kii yooyu visite ba pare fekk sage-femme bi ne ma dañoo nekk ci kaw, docteur dañuy def seen visite, mais bu wàccee après nañ la woo. Ma toog ba ñu def seen visite, après ci lañ ma wooyee. Bi ma ñëwee ñu ma expliqué leen, ñu ne ma léegi yow mun ngaa dem ci biti, nga xaar ci biti. Ma daal di génn, ñu nekk ak Aïssatou seet ko. Biñ ko seetee ci la benn femme génn, benn kii sage femme ne ana nijaay Aïssatou? Man ko maa ngi nii. Mi ne ma Aïssatou de non seulement waa ji àgg na ci kaw, mais daf ko gaañ. Man ko ah, mi ne ma waaw. Mi ne ma rek léegi pour gynécologue bi seet ko, il faut nga am benn kayit bu tudd réquisition, benn kayit bu tudd réquisition moo tax sax moo nekk nii. Mi ne ma réquisition kayit boobu commissariat police moo ko loo mën a defal wala gendarmerie. Ma ne ah, mi ne mais rek à condition que principal intéressé bii porte plainte. Ma ne ko man de li ma gën a intéressé ci affaire bi naa, ma ne ko man de mooy xool xale bi ndax am na gaañu gaañu, te comme sëy na, xaw ma ndax mun na fa jëlee biir, mun na fa jëlee yeneen xeetu ay feebar yooyu. Mi ne ma en tout cas loolu yëpp daal pour nga mun koo def, il faut nga am réquisition, te réquisition pour nga am ko il faut nga porter plainte. Man ko ah, mi ne ma mu laaj Aïssatou, Aïssatou ne ko damay porter plainte. Ñu ne ma léegi kon yow mën ngaa dem fii commissariat central bi nekk fii wala nga dem Xombol. Effectivement bi ma ñëwee Xombol ci jour bi ci la ñuy defaree plainte bi. Mais ci lundi bi bi ma nekkee Thiès la sam benn xarit, nijaay Aïssatou la, ku ñuy wax Mouhamadou Aydara, ci la ma wooyee téléphone parce que moom dafa fekke woon mariage bi, jabaram moo ko nettali ne ko Aïssatou kat mi nga fekke woon mariage bi fase nañ ko, moom Tamba lay liggéeyee. Ci la ma woo téléphone le lundi bi ma demee, mardi bi ma demee Thiès, lundi mardi boobu ci la ma woo téléphone ne ma laaj ma, ma explique affaire bi. Mi ne ma affaire boobu rek moom kenn du ko bàyyi parce que moom it am na ci kii, parce que nijaayam la comme man. Kooku duñ ko bàyyi, dañ koy poursuivre parce que ñoom noonu la ñuy def, parce que fu contexte élection boobu, élection municipale la, contexte la, parce que gis nañu ni généralement buy ay élection di am, dina am ay dof yu ñu fi rey, dina am ay si bu leen xoolee contexte genre yu mel nii rek, soit ay dof wala ay nu mu tëti, parce que nit moo bëgg nguur, nit bu bëggee nguur nekk xale lu nekk dina la ko jaral. Donc dañuy gis yu xaw a yu mel noonu, sa looy def da ngay xaw a kii. Bon, yooyu muy wax ak li ma ay sa doon wax naa ma dem na feek yooyu kii yooyu day ñëw sa kii ak mariage bi ni mu méttee, parce que am sa xale, am sa doom, yar ko ba mu kii, nit ñëw ñaan ko dem ñëw le jeudi, vendredi, samedi, lundi mu indi la ko naan la kii vierge daal nangam nangam, indi woo sax drap bi, ndekete drap bi yaa ngi ko bàyyi fële. Donc yooyu yëpp ay zone d'ombre la. Donc ci la zone ci la Jo Aïdara bindee ci Souleymane Ciss boobu. Ci Souleymane Ciss boobu rek am beneen booy bu dëkk ginnaaw raay bu ñuy wax Malick Camara. Malick Camara moom mi ngi dëkk ginnaaw raay, ñoo bokk, ñoo xaw a taqaloo kër. Ci la Malick Camara woo Jo Aïdara ne ko mais maa gis, dama gis sa benn ci sa page Facebook yi nga ci publier benn article ci benn xale. Kooku kan la? Mi ne ko Aïssatou la, jarbaatu Karim. Mi ne ko ah, mi ne ko ah, mi ne ko waa mais est-ce que loolu ñuy, mi ne ko mais léegi ah moom it jigéen la, Mu laaj ma affaire bi, ci laa ko nettalee yëpp. Effectivement ñun ñoo ko saisir, man maa ko saisir, man Malick moom laa ko wax, Malick saisir ko, mettre ma en relation ak moom, ci laa ko woo explique ko affaire bi yëpp. Donc nii la ci Gabriel duggee. Xale bi rek bi problème bi amee bi yëpp, ma nga woon Xombol. Li tax ma doon wax ci commencement bi Gabriel dinaa ko remercier, parce que xale bu ndaw buy jàng nga yàq jàngam, mu am 18 ans nekk ci koñ, ñu gisoon ko fi démb, mu dem sëyi ñibbisiwaat koñ boobu, dinañ ni waaw kii war ngeen a imaginer ni mu koy def ci, parce que il faut mu am ay traumatisme ci ay kii ci boppam. Donc wax dëgg yàlla moom mu taxaw di koy dëfal, parce que day métti, xëy na dina am ñu la bëgg, ñi na am ñoo xam ne xëy na jamono yooyu lañ doon xaar, téye na ko dëfal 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 ba jamono yi muy jógee Xombol di dem Mauritanie, parce que boobu mënatu ko, parce que boobu jàngatul. Xale bi jàngam noonu la jaaree yàqu. Nee naa la ren jii bu quatrième la doon def, ren jii normalement su année bi su àggoon déwén troisième lay def. Noonu la jàngam yàqoo. Moom rek Souleymane Ciss am nay jamono xëy na moom da doon wax ni plainte bi dañ ko nu mu tëti bi ñuy porter plainte ba déposer ko, parce que ñun porter plainte rek la ñu mën déposer, yoon mooy def liggéeyam. Entendre nañ ñu, woo nañ ko, entendre ko, entendre ma man mi Jo Aïdara sax Souleymane Ciss moom moo ko porter plainte, entendre nañ ko ak xarit ki nga xam ne nii moo tax ba Souleymane Ciss takk xale bu jigéen bi. Donc bi ñu entendre ci la ñu yóbbu plainte, lañ ko yóbbu, ci la ko commandant bi yóbbu. Mais moom Souleymane Ciss da doon wax ni moom dossier bi dañ ko classé sans suite. Waaw, ma laaj dossier bu ñu classé sans suite, man bi ma demee ci commandant brigade, commandant brigade dali ma ah en tout cas dossier bu ñuy classé sans suite, xanaa loolu procureur bi dina ma woo téléphone ne ma dossier bi classé nañ ko sans suite wala le principal intéressé. Ci laa ni ko rek léegi fekk mooy premier jour audience bi, c'était le 5 defe naa. Donc ci la ma bindalee numéro dossier bi moo nekk nii, mu nekk PV 022 di xoma lan di 11 janvier 2022. Donc ci la yóbbuwoon dossier bi, ci la ko yóbbuwoon. Léegi rek moom commandant brigade bi nee na d'après li mu wax, nee na ma Souleymane Ciss nee na du la porter plainte. Bañ ko commandant brigade bi tamit xamal nañu bi ñu ko bëggee def, bi mu ko naree ko defal confrontation ak Aïssatou Diop dafa bañ. Nee na ko aussi bi mu ko bëggee rek def confrontation ak man mii di nijaayam, moom dafa bañ. Moom Souleymane Ciss woo na ko fi rek di koy laaj dossier bi fu mu toll. Commandant bi moom ma expliqué loolu bi ma demee di wut affaire bi nii. Donc dossier bi depuis boobu ñun amatuñu ci benn nouvelle. Waaw, léegi rek moom kii la yàpp, mais dama foog ni xëy na bu ñuy lijjanti dossier dañuy war a xool cosaanu dossier bi fan la commencé.
Fan justice bi moo yeb jigéen.
Waaw, fan la commencé. Man dama foog ni parce que ñun man bi may jógee Xombol jour boobu di ñëw tribunal, foog naa à titre de témoin mooy it rakkam bu jigéen boobu indi woon na ko. Mais may laajte jigéen boo tëddal yow ne nga kii vierge wul, waa léegi nga ànd ak moom ci oto indi ko ñëw ba Thiès jël drap boobu nga xam ne ni moom nga tëddal, moom nga tëdd ak moom, jël drap boobu d'après li ma Aïssatou wax, drap boobu nga jël ko jox ko sa rakk bu jigéen. Waa léegi pour lépp leer, parce que man jàpp naa ni war ngaa takk jabar, bu la neexee nga takk, bu la neexee nga fase, bu la neexee nga takk, bu la neexee nga fase. Waaye am na jëfin yoo xam ne man daa jàpp naa ay jëfin yu ñaaw la. Donc man dama xalaat ni xëy na yow boo takkee ba mu toll foofu, ba mu am noonu mu demee, xëy na yow war ngaa war a mën a indi drap boobu wala affaire yooyu nga ne ah pour dëggal loolu sax de drap bi mi ngi nii. Ah parce que man jàpp naa ni Souleymane Ciss moom ma gisoon bu njëkk ba ak ni mu doon ñëwee suñu kër ak ni mu xëy na ni mu menoon, nekk loolu nit koo xam ne nii xëy na dina am comportement bu mel ne noonu. Pour le moment daal defe naa foofu la yemagum. Ñun au niveau du tribunal de Thiès wooguñ ñu. Pour le moment nii au niveau du tribunal de Thiès wooguñ ñu. Mais dama jàpp ni dossier bu mel nii mënuñu ci jëlee benn affaire boo xam ni rek dafa ñëw greffé wu ci te nga xam ni cosaan bi foofu la, ah ngay ñëw di laajte comme ay dommage 50 millions ki ay affaires yu demee ni ki noonu daal.
Loolu daal laa amoon ni dinaa ko éclairer, ngeen baal ma rek fale mu ma leeralee ko nii, ndax bi mu amee nee naa waa TFM doon nañ fi doon wootee, ñu ma boole woon ak ñoom, xëy na dañ leen ko wax, ñoom it ñu bëggoon a am peut-être scoop bi, parce que jamono yooyu foofu la tolloon. Moom rek xëy na li ko kii li ko li tax mu mer, dafa waroon a nekk maire, candidat à la candidature maire Thiès Est la woon. Beneen affaire bi, ñoom yaayam xamal na ma ni moom ak kooku ma lay wax noonu, ku ñuy wax Siré Dia xaw ma moo leen dugal poste kii Xombol la ko dugal, kii mu dugal ko fële, kii mu dugal ko maire yi kii poste Dakar. Donc man dama jàpp ni ñoom ñëpp ay politiciens lañu, mais politique daal baaxul. Mais foog naa daal xëy na pratique yi ñu ciy def nii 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 ak pouvoir bi nga xam ne jaral na doomu aadama lu ne. Ah, xëy na sànq bi ma waxee ni dañ ci rey ay puuneeg, dañ ci rey ay dof, mais effectivement man de sama seetlu loolu la. Xam naa daal jëf yi gën a ñaaw ci moment yooyu lay am.
Mais léegi père, rapidement, yow concrètement wax ñu lan nga koy tuumaal. Da nga bëgg wax ne moom ci moom moo loolu noonu daf ci yëngatu am?
Non, man mënu ma wax ni ci loolu lay yëngatu, parce que même plainte bi ñu ko plainte, ñun dañuy wax rek ci en conclusion ci plainte bi: vu ce qui précède et compte tenu de ma vulnérabilité, xale bu jigéen moo wax de, xale bu jigéen moo porté plainte, ah, mais et surtout de mon honorabilité bafouée, je porte plainte contre monsieur El Hadji Souleymane Ciss au fin qu'il vous appartiendra d'apprécier pour établir la vérité. Léegi rek plainte bi boo ko liiree, mën naa la jox ay copie. Jiñ ñu ko loolu, dañ ci ñaaw, dañ ci contexte bi la ñuy wax, ci contexte bi mu bàyyee ndaw si ak ni mu ko bàyyee. Ku nekk rek am nga, bu la neexee nga am ñaaw njort, nga am ñaaw njort, mais dama ne nit ku ñuul daal, xam naa nguur jaral na ko lu ne.
Ok, léegi tag bi, léegi xeex bi instant yi dafa tag. Lan ngeen ko ba jot def pour gën a baral xeex bi ba ngeen am gain de cause?
Ah, léegi man li may ñaan justice su Sénégal.
Ñoo fekkee nga keroog tribunal bañ may àtte. Li moom ci boppam wax na ko ci kanamu juge bi. Loolu kay jeex.
Ah, man dama jàpp ni fu mu nekk nii moom, comme dafa weddi ni loolu amut, ni kii xëy na dafa tuuma, daf koo tuumaal, te moom wax na. Man mii ndey mbil gi, man bi nga xam ne musuma woon wax, tey jóge naa Xombol ba Dakar pour wax léegi, waxtaan ak àdduna bi ak Sénégal gi yëpp. Kon ñu war nañ xam ne kon affaire bi am na, dëgg la. Waaw, yeneen kii rek nu mu tëtti yeneen kii yu.
Waxal Sénégal yi tamit, ñëwoon nga tribunal ne da ngay ñëw témoigner, juge bi ne du la déglu.
Waaw, le 5.
Le 5, le 21 la woon.
Le 21, le 21 ñëw naa tribunal Dakar. Jour boobu ma ñu ngi fi jógee, maa ngi fi jógee ay 21 heures xaw ma 22 heures, parce que ñoo xëñ na ñoo nekkoon les derniers. Donc bi ñu ñëwee taxaw, man foogoon naa dinañ ma laaj, comme moom it bi muy ñëw indaale na rakkam bu jigéen boobu, mais finalement kenn laaj ñu. Ah, ñu dem toogaat suñu place, te dama foog ni xëñ na waroon nañ ñoo dégg à titre de témoin. Li may wax nii aussi, fu ñu mën a dem tamit, man témoin laa ci affaire bi. Waaw, principal concerné tamit, yaayam xamal, yaayam xam na ni fu ñu ko soxlaa, Aïssatou Diop moomu, fu ñu ko soxlaa moom dina ñëw teew, incha Allah rabbi. Donc daal pour le moment cri de cœur boobu laa am, te jàpp naa ni am naa xëñ na confiance sama justice réew. Ah, dossier bi mënuñu ko classer sans suite. Jàpp naa ni bu ñu ko classé sans suite, xëy na dañuy classé kon dossier Gabriel Kane ak dossier El Hadj Souleymane Ciss sans suite.
Non, man classé wu ne naa ko jot 2 millions.
Ah, donc bu njëkk ba sax 50 millions laa doon dégg, xëy na léegi dañ ko wàññi ba 2 millions. Mais daal damaa foog ni dossier bi waruñu ko war a mun a classé sans suite, parce que dama jàpp ni jigéen tey jii, gis naa salle bi, xëy na ju bari ay jigéen nañ fi, te ñun ñëpp jigéen ñu kii affaire bi métti na. Waaw, foog naa ni xale bu jigéen boobu buñ war naa war a mun a tekki. Waaw, foog naa daal loolu laa justice daal laay laaj sama réew, di ñaan Yàlla na dëgg bi feeñ, waaw.